Allah
ilaha illallah.
Baay Allah Allah.
Ilaha illallah.
Di leen nuyuwaat bu baax baax rek mbokk yi, di leen dalalaat jàmm sunu ay programme. Ba tey rek ñuy doxantu seeti ñi nga xamante ni ñooy sunu ay kilifa ngir waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci gàmmu gi. Ñu dalal fi kenn si ñoom di Baye Pathé Thiam, ku ko xam-xam ko ci Baye, bëgg Baye ba mu jeex tàkk. Papa, maa ngi lay nuyu.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay, di sant Yàlla ci daje ak yéen ci événement yi ñu toll, te mu nekk événement boo xam ne képp kuy jullit moo ëpp doole ci yow leneen dul moom, ndax événement buy wax ci julli juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu wax ci jaamu Yàlla la. Alhamdulilah, salaamaaleykum, ñu ngi leen di dalal ak jàmm.
Papa, dañuy dooree waxtaan wi rek ak écho yi nga xamante ne ni mu ngi jàll di tasaaroo, ñenn ñi ñu si bëri ñu naan gàmmu bidaa la. Lan nga ñu mën a andil si leeral ci loolu?
Waaw, alhamdulilah, gàmmu bidaa la, ku ko wax da nga xëj na gëstuwul bu baax, wala xëj na da nga waxe sa bakkan, ndax ñun jullit lañu. Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek la bind ngir boppam. Li ci des ñëpp daf leen bind ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag kooku, waxtu wi mu juddoo, weer wi mu juddoo, guddi gi mu juddoo, waxtu wu am solo la, weer wu am solo la, te itam guddi gu am solo la. Kon nag ñun jullit yi dañoo war bis boobu bu dellusee ñu am ci mbégte, fàttaliku ko, daje ci suñu biir, waxtaan ci suñu biir itam. Rawatina nag ñun taalibe Cheikh Ibrahim Niass yi nga xam ne Baye moom ci boppam itte la defoon, itte yu particulier jëmale ko ci guddig yonent bi. Kon nag wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne jullit nga ak tarixa boo munti nekk, même ñu dul jullit sax, dafay war ñu def ko, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ci ñëpp la ko yónni. Yàlla dafa def nag mu am ñoo xam ni nangul nañ ko ak ñoo xam ne nanguluñu ko. Ñun nag Yàlla boole nañ ci ñi nga xam ne nangul nañu ko. Kon nag guddi gi mu juddoo, weer wi mu juddoo, bu dellusee dañ koy fàttaliku, di ci jaamu Yàlla, te itam di ci topp ndigal li nga xam ne moom la ñu yonent bi jox. Kon nag wax dëgg Yàlla ne bi daala wax lu la neex la. Alhamdulilah.
Jaax-jaax ki nga xamante ne ni rek mooy Cheikh Ibrahima Niass, ñu bëri dañuy bëgg bu gàmmu ñëwee ñu di si wax, xëy na mënuñu wax lépp sax, waaye nga tënkal ñu si tuuti rek ci li nga xamante ne ni jot nga ko ci xam.
Alhamdulilah, Cheikh Ibrahima Niass, te ñu bari xam ko ci Baye Niass, Alaaji Abdoulaye Niass mooy way juram. Alaaji Abdoulaye Niass moom waa Saalum la. Waa Saalum la dafay tekki loolu juddoowul Saalum, waaye dafa ñibbisi woon Saalum toog fi. Bi mu dikkee, Yàlla def mu taxaw ci diine, ndax moom itteem yëpp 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 ci diine la woon. Yàlla dogal itam mu jëloon tarixa tijaan, nekk tijaan. Yàlla boole ko woon itam ak ñi nga xam ni ñoom la bokkaloon ak maas, bu fekkee ni mënuñ ko tudde noonu, ñu bokk ñoom ñëpp di waxtaan, di déggoo, di jéem a jëmale tarixa bi kanam, di jéem a jëmale diine ji kanamam. Alaaji Abdoulaye Niass moomu mooy way juru Baye Niass bu góor. Yàlla boole ko itam ak soxna su baax, soxna su sell, soxna su tedd, di maam Astu Jànqa. Kooku mooy way jur bu jigéen bu Cheikh Ibrahim Niass. Cheikh Ibrahim nag, ba nga xamee ne dem na ba nga xam ni at yaa ngi bëgg a bari, am na loo xam ne lu ko Yàlla may la, beral ko ko moom ci diine ji, ci biir tarixa bi. Ndaxte bu njëkk jullit lañu woon yem ci, tarixa tijaan ñëw ñu nekk tijaan yem ci. Waaye nag bañ nekkee tijaan ba tey itam dafa am loo xam ni lu xawoon na manqué la, ndax suñu borom tabaaraka wa taala daf ñu wax ni taxrifooni xabla an yaxbudooni fa in lam yaxrifooni fa kayfa taxbudooni. Daf ne xam leen ma balaa ngeen maa jaamu, bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo. Kon bon muy ci ñu nekk jullit, muy ci Ñu nekk Tijaan, am na lu xaw a manqué, ndax suñ borom daf ñu ne xam leen ma balaa ngeen maa jaamu, bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo. Ci biir loolu nag Cheikh Ibrahima ne ñu aw jadani xàqan li jabalil kasri fa inna nii wàkkilu sirri sirri. Bàyyi mu ne man de dama wàcc dëgg-dëgg ngir jàng damm-damm bi. Jàng ci wolof mooy lu damm, yax bu damm ñu suude ko, mooy jàng damm-damm bi. Ñu ne kon damm-damm bi lan la? Mu ne Yàlla dafa wax ne xam leen ma balaa ngeen maa jaamu, bu ngeen ma xamul ndax ngeen may jaamoo, te xamaguñ ko woon. Bàyyi nag mu ne Yàlla daf ko yebal pour mu ñëw xamal nit ñi Yàlla. Mu ne fa indi nii wàkkilu sirru sirri, mu ne nag man la Yàlla wékk mbooti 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 yi. Mbooti mboot yooyu moo di ban yoon la ñuy jaar ak fan la ñuy def ba am xam-xam. Li nga xam ne ci liggéeyu Cheikh Ibrahim li ci ëpp solo mooy loolu. Mu dikkee dafa takkaayu fu ne mu dem fa ci biir réew mi, biir Sénégal, te it yemut foofu, ndax fu jullit nekk xam Yàlla daf la waroon. Bàyyi nag takkaayu jóg génn réew mi, dugg biir Afrique, génn Afrique itam ci réew yu baree bari, muy Guinée, muy Mali, muy Mauritanie, yooyu yëpp Baye taxaw na fa ngir jàng damm-damm boobu. Waaye ba loola weesoo itam yemut foofu, dafa duggaat ci biir àddina bi. Baye dem na ba Amérique, Baye dem na ba France, Baye dem na ba ci réewi Europe yu bari. Loolu doy itam réewi arab yi nga xam ni fa la yonent bi wàccoon alayhi salaatu wasalaam, Baye dem na fa pour jàng damm-damm bi ci ñoom, c'est-à-dire pour def itteem fexe ba nga xam ni danañ xam kan mooy Yàlla. Te it wax dëgg Yàlla, képp koo xam ni nga man di taalibe Baye Niass laa, xam Yàlla dafay nekk farata ci yow, wala bu loolu, ndax bu loolu sottiwul rek sa taalibe Baye Niass du benn, ndax Baye def na li ko tax a jóg mooy loolu. Kon kay ku ànd ak moom te xamoo loolu, war nga seetaat sa bopp. Alhamdulilah.
Bu ñu nee gàmmu Medina Baye, wax Kaolack, waaye Kaolack ñi nga xamante ne ni fii la ñu dëkk, mënoo wax gàmmu te seen xel ñëwul ci yow mi nga xamante ne ni yéen a bokk gox. Baye Pathé Thiam, ñëpp xam la sa diggante ak Cheikh Imam Assane Cissé, lan nga ñu ci mën a waxal?
Alhamdulilah. Imam Assane, Yàlla moo ma boole ak moom, ndax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moo jur yaayu Imam Assane di Faatumata Zahra, may ko taalibeem bi jiitu ci taalibeem yi, taalibeem bi nga xam ne Cheikh Ibrahim rek la ñu gisee, wala boog lu néew la nga am say doom, say taaw ak say kii ne fi, waaye nga jël sa taalibe def ko muy sa ima, muy sa xalifa, parce que Baye xaqiqatan xalifaam dëgg moo di Serigne Aliou Cissé. Te it Baye dafa waxoon ni man maay jiite jumaa ji, gannaaw man Serigne Aliou Cissé moo koy jiite, gannaaw Serigne Aliou Cissé doomam Hassan. Bon, bañ demee nag ba nga xam ni Baye jóge na fi, Serigne Aliou Cissé wéy di jiite jumaa ji. Bañ demee ba nga xam ni Serigne Aliou Cissé wàcc na liggéey moom itam, ñu ne la Baye waxoon kat nañ ko tëral. Waaye fekk ci année boobu 1977 la ou 97, fekk imam mu nga woon Amérique. Biir Amérique diine imaam yi fi yóbbuwu ko, fa la ko fekk. Tarixa Tijaan imaam moo ko fa dugal, ndax ba mu fay dem jullit lañ woon, mais nekk guñ woon taalibi Tijaan. Ba fa imaam demee takkaayu di liggéey ba tasaare tarixa bi ca biir Amérique. Waaye nag bi nga xamee ne Baye génn na àddina, ñu fàttaliku Serigne Aliou génn àddina, ñu fàttaliku nag la Baye waxoon ne gannaaw man Serigne Aliou, gannaaw Serigne Aliou imaam ci jiite jumaa ji. Imaam daal di lem bagaasam yëpp ca Amérique, jóg ñëw doxal si li ko Baye santoon. Temps boobu man jàngalekat tubaab laa mujj doon, parce que bi ma nekkee ndaw dañ ma yóbboon kër Baye Mahmoud, dénkaane ma foofu, ma nekk fa di jàng alxuraan. Bi ma demee ba nga xam ne daanaka sama 10 at jeex na, sama mag jóg ñëw sàkku ci sama baay pour ma dem jàngi français, ndax daf ko ne réew mi ñu nekk réewi tubaab la, te réewi tubaab ku ca ne dafay baax nga am loo xam ak loo man ci tubaab.
Sama baay ne ko: "Ablaye, boo ma waxtee loolu ma toroxal la, ngeen jéggal ma." Ma jël suma doom ji jox ko Serigne Mahmoud. Serigne Mahmoud moom rek la Baye Niass bokkal ndey ak baay ci li maam Abdoulaye jur. Nga ne ma dem jëli ko foofu, yóbbu ko mu jàngi tubaab. Wax jooju na mujj tey. Abu dem ci déwén sa, egg naa 11 at. Abu dellu si, waaye dafa dem directement ca Baye Mahmoud, ne ko: "Man di suma rakk ji suma baay jox di Paate, dama amoon ay na ci yóbbu ko mu jàng tubaab, ndax réew mi nekk réew yi tubaab la, man dara ci tubaab dafay baax." Baye Mahmoud ne pat mu yàgg, mu ne ko: "Abu," mu naa, mu ne ko: "Nangu naa, yóbbul Paate mu jàngi tubaab. Jàng tubaab bonut, yor jikkoy tubaab moo bon, ànd ak tubaab yi ci seen diine moo bon. Te xale bi gis naa ci moom loo xam ni dara mënu koo soppi. Li nga xam ne moom nga bëgg ci moom, danga ko am ci moom." Bon, boobu nag comme at dugg école weesu na, ndax juróom benn école at lañ doon dugg école wala juróom-ñaar, man do egg naa 10, dañ mujj defal ma jugement supplétif pour ma mun a dem jàngi français. Yàlla dogal itam comme jiit nekkoon naa ci daara ji, alquran moo jiitu ci man. Kon nekkoon naa ci daara ji, dégg ndigal moo nekkoon ci man. Kon nekkoon naa ci daara ji, yar ak teggin moo nekkoon ci man. Te it alquran bu jiitee ci yow, leneen lu ñëw dafay yomb. Bi ma demee ba dugg ci école, ñu dugal ma ci école français nag. Yàlla dogal ñi ma nekkaloon maa leen magoon, parce que romb naa 10 at yi. Ñi ma nekkaloon itam am na lu ma woon jiitoo ci ñoom, mooy alxuraan moo jiitoon ci man, te loolu nekkul ci ñoom. Yàlla dogal nag ku ma mas a bokkal classe bi may nekk CI, ñu di ko wax sixième, ba bi may egg ci entrée en sixième, composition kay bu jotee dañ naan Thiam Pathé premier, ku ciy topp soog cee topp, ndax loolu Yàlla jiitaloon. Bi ma nekkee ci loolu itam ba Yàlla dogal ma def entrée en sixième, aw ma jafe-jafe, dama daal di admis ci saasi, ñu yóbbu ma. Mais nag comme at yi bëri woon na, temps boobu lycée moo amoon ak cours complémentaire, parce que lycée bi pour ñi nga xam ni âge normal lañ am, cours complémentaire nekk ñi nga xam ne mag lañu. Ñu dugal ma ci CEG la, cours complémentaire yooyu CEG la njëkkoon a tudd. Bañ ma yóbboo ci cours complémentaire, ma nekk fa ba bi nga xamee ni def naa brevet, Yàlla dogal mu sotti. Sama bàyyi na ma nag doy na, kaay génn jàngale ji, ndax li nekkoon ci yow du deñ. Loolu moo ma dugal ma dem jàngi français. Cours complémentaire itam ba ma fa nekkee, Yàlla dogal gannaaw at yi bari woon na, gannaaw itam alquran moo jiitoon ci man, kenn mësta xëccoog man rang bi. Yàlla dimbale ma, mooy dafa am note yu baax a baax a baax a baax. Ba bi ma amee brevet, ñëw na sama baay de am naa brevet. Te ca at yooya waxuma brevet, mais bu fekkee ni romb nga cinquième dem quatrième rek, dañ la doon jël muy moniteur, li ñu doon wax moniteur auxiliaire, mooy ñi nga xam ni amuñu woon brevet, ak li ñu moniteur adjoint, ñi nga xam ne dañu def examen brevet at mi wuñ, mais amoon nañ oral de contrôle, ak ñi am brevet nekkoon ay instituteur. Yàlla dogal ma nekk instituteur nag. Bi ma ñëwee wax sama baay ne ko dama bëggoon a wéy tuuti pour ma def bac. Mu ne magam bi mu nekkoon foofu, Ibra Mbaye, mu ne ko déglul Paate. Mu ne fi mu nekk nii mun naa jàngi weer wu dee ñu fay ko. Mu ne dafay bëgg a bàyyi loolu dem wéy di jàngi. Ibrahima Mbaye ne ko ah, loolu de gàtt xel weesu wut ko. Gannaaw dem na daal ba am loo xam ne mën na ko cee am, na ko bàyyi te dem jàngi. Loolu ma dugal ci njàng mi. Bon, bi ma nekkee ci njàng mi itam, ba nga xam ni Baye waxoon na Serigne Aliou ne ko gannaaw man yow, gannaaw yow imaam ma nga woon Amérique. Bi Serigne Aliou génnee àddina, imaam lam fa doon def yëpp mu teg ko fa ñëw. Mayit boobu fekk na maa ngi jàngale ba nekk fii ci inspection enseignement élémentaire bu Kaolack, nekkoon responsabilité scolarité. Imaam ñëw, Yàlla boole ñu maak moom, ñu jàppante, ma di fa dem, ñu ñëw ci man, ñu ànd, ñu dem a dem a dem a dem ba mu gis ni kii daal dina mën a dimbale diine, dina mën a dimbale tarixa bi, dina mën a dimbale faydu bi. Ma nekk ak moom Moom mu nekk imaam ci jumaa ji, man ma nekk ci inspection bi, mais terewul guddi bëccëg, suba ngoon, maa ngi këram, maa ngi ànd ak moom di ko jàppale ci diine ji. Loolu moo waral sama ànd ak imaam Assane. Yàlla def ñu déggoo lool ci wàll gu munti nekk. Te itam comme bi may jàng anglais, fekk na mag la, ñi ma bokkaloon classe ñëpp maa leen mënoon ci anglais. Ànd ak imaam liggéey ak moom ci wàllu anglais dafay yomb, parce que déjà mun naa anglais ba pare. Loolu boole ma ak imaam nag, ñu nekk, Yàlla boole ñu nekk benn. Yàlla def daal mu bëgg ma lool lool lool, wax dëgg Yàlla. Te itam comme am na nu ma amee woon taxawaay ci diine, loolu mu ma booloon ak imaam Assane, suñu ànd foofu la tàmbalee. Li ci topp nag, buñ ci eggee danañ ci ñëwee ci.
Bëgg nañu itam mag bu ñu seeti rek taataan ci moom ay kàddu yoo xamante ne ni askan bi, mun naa ne sax réew mi yëpp wala àddina wërngal këpp, bu ñu ko déggee dinañ si jariñu, rawatina jamono yi nga xamante ne ni coow li bari na lool Sénégal. Lan ngay dénk ndaw ñi?
Jamono ji ñu toll, coow li bari na, ndaw ñi daanaka dafa amut ñu leen dajale teg leen ci yoon, de sorte que daanaka dañuy dem ci la leen neex ak na mu leen neexe, te loolu du sotti. Kon fi mu nekk nii, li gën a nekk nécessité moo di mag ñi seen bopp, tasaaroo bi dafa bari. Ñu ngi naan ñii ñu ngi ànd ak gouvernement bi, ñii seen parti politique nii la, ñii seen melo nii la. Waaye réew li koy defar moo di ànd benn, nekk benn. Nekk benn dana jafe, ndaxte idéologie politique, mën-mën politique, xam-xam politique du toujours benn. Waaye nag kenn ku nekk ca la nga ne, ca groupe ba nga ne, mën nga caa nekk, te du tere nit ñi booloo seet ne lan mooy njëriñu Sénégal, lay njëriñu Sénégal, ñu booloo waxtaan ci, xàll yoon woo xam ni ñëpp lay boole. Lu jafe lay doon nag, ndax lu boole ñëpp, boo ko seetloo, ñi ay politiciens lañ, politique kese la ñuy def, ñii bëgg nañ seen réew, ñii bëgg nañ seen diine, ñii bëgg nañ lële. Kon nag loolu pour mu sotti, il faut que ñu jël benn mbir teg ko ci kaw, muy réew mi. Ñu bëgg réew mi jëm kanam, bëgg réew mi suqaleku, bëgg réew mi taxaw ànd ak yeneen réew yi. Loolu nag li ko man moo di déggoo. Ñàkk bokk idéologie politique, ñàkk bokk parti politique, ñàkk ànd ak gouvernement, terewul mun a daje waxtaan, tëral loo xam ne lii luy jëriñ réew mi la, ñu def ko mu jëriñ réew mi. Loolu daal ci sama gis-gis, li mun a jëmale Sénégal gannaaw mooy kanam, astaxfirullah, mooy kenn ku nekk fàtte sa bopp, jiital réew mi. Kenn ku nekk fàtte sa idéologie, teg fi réew mi. Kenn ku nekk taxawu takkaayu pour que réew mi bokk ci réew yi nekk ci kanam. Loolu daal mooy li ma gis ci ànd bi.
Tey bu ñu seetloo, xëyu ndaw yi demeetul noonu, financement bi manqué na. Ñoom saa yu suñu génnee rek sur le terrain, c'est pour di ñaax ñi nga xamante ne ni ñooy ndombol tànk yi, ñu wallu leen ci wàllu boobu. Gis nañu récemment ministre yu bari ànd ak njiitu réew mi Macky Sall dem Dubaï, daal di fay teewee benn, ñenn ñi sax tuddee ko xawaare, dépensé fa ay millions yu bari. Ñu ne li nga xamante ne nii moo fa di woon seen rôle, defuñu ko fa, ndax defuñu fa dara. Njiitu réew mi rek mënoon na faa nekk ak ki topp si moom. Ban jàngat nga am ci alal googu nga xamante ne ni tasaare nañu ko te mënoon koo def si biir ndaw ñi?
Kooku li may njëkk a waxee, réponse bu terre à terre lay doon, moo di ni alalu réew mi, waa réew mi la war a jëriñ. Kon nag alal réew mi, feneen fu ñu ko def, leneen luñ ko def ak ci luñ ko mun ci def te jëmut ci waa réew mi, loolu yàq la. Nañu seet réew mi, mag ñi, ñun mag ñi daanaka ñu ngi jeexal, ndaw ñi ñu ngi tàmbali. Ndaw ñooñu tàmbali, dafa am loo xam ni moo war ci ñoom. D'abord nañ leen taxawu ba ñu jàng, nañ leen taxawu bañ am xam-xam, nañ leen taxawu bañ bëgg réew mi, nañ leen dimbale, utal leen ay bunt yoo xam ne danañ ci jàng ba am xam-xam, utal leen ay bërëb liggéeyukaay yoo xam ne danañ ca mën a am lu ñu faje seeni soxla, utal leen ay bërëbu liggéeyukaay yoo xam ne danañ ci mën a dimbale seeni wayjur. Bu ko defee ñooñu bu ñu màggee Te it Yàlla dogal ñu waxtaan bi déggoo ba ànd, réew mi dana mën a jëm kanam. Waaye nag feeg ànduñu nekk benn, feeg jiitaluñu ittey réew mi ci beneen itte bi mu munti nekk, dana jafe de, dana jafe lool sax.
Dañuy bàyyi rek nga tëjee ko ñun ci kàddu ñaax ci ndaw ñi nga xamante ne ni saa su problème amee rek dañuy wootante seen biir manifestation, génn sur le terrain, defal naka sudul noonu, ñenn ñi di si ñàkk seen bakkan ak yooyu.
Waaw, loolu li ma ciy xalaat moo di ni ndaw ñoom la ñu yaakaar pour bu ëllëgee ñu wutu mag ñi ci yore réew mi. Yow mi ñu yaakaar nag, bu fekkee ni defoo dara lu dul daje di xuloo, di xeex, di def ay mouvement, mouvement yoo xam ne du mouvement yi defar la, ndax mouvement topp sa sago la, topp sa bakkan la, mouvement yàq la, loolu du sotti. Ndaw ñi, gannaaw ay rëcc-rëcc am na ba mag ñi nañ ko bëgge woon defewuñ ko noonu, ndaw ñi nañ fexe takkaayu ñoom, ànd booloo, jàpp ci genn buum, am benn itte rek, muy defar réew mi, taxawu réew mi. Te loolu nag lu koy def, jàng ba am xam-xam, fexe ba am yar ak i teggin, fexe ba doo am benn itte lu dul defar réew mi. Am lu la naqari nag, génn wax ko, mun na am, c'est la démocratie, lu mun a am la, lu war a am la. Waaye nag boo jógee pour defar, far defaratoo ndax di dóor, di toj, di yàq, la la taxoon a jóg bàyyi nga ko, nekk ci leneen, te leneen loolu nga nekk, yow sa bopp lay njëkk a yàqal, su ko yàqal ñeneen ñi ci des. Kon ndaw ñi, li ma leen di digal moo di mag ñi nañ fexe ba ubbil leen ay bunt yoo xam ne buntu xam-xam lay doon, ay bunt yoo xam ne buntu formation lay doon, ay bunt yoo xam ne buntu man dara la. Ndax nag feeg mënoo dara itam, buñ la ne réew maa nga doo ci mën a def dara. Comme ça bu ñu jàngee ba am xam-xam, ba am man-man, bu ñu taxawee lépp lu leen naqari mun nañ ko wax, mais ñu wax ko ak yar ak i teggin. Waaye jóg di dóor, di toj, di yàq, te li ngay dóor, li ngay toj, li ngay yàq yëpp lu ñuy defaraat la wala looy defaraat la, loolu daal wax dëgg Yàlla lu ñu war a seetaat la.
Dañu lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi ñu doon seetaan, tëjee ko nag ak li nga xamante ne ni moom la ñu ko tëjee woon, muy ñeel gàmmu gi.
Alhamdulilah, kon ñu ngi dellu sant Yàlla tey gërëm mbokk yi fi daje seet si ñu bëggoon waxtaan ak ñun. Ñu jot a waxtaan, xëj na betteel am na ba nañ ko bëggee woon, xëj na demewul noonu, waaye sant Yàlla. Te itam jamono ji ñu toll nii, kuy ubbi sa wax ci yonent bi nga koy ubbee alayhi salaatu wasalaam, ku koy tëjit ci yonent bi nga koy tëjee alayhi salaatu wasalaam. Tàng yi ñu toll, weer wi ñu toll, moo du weer wi yonent bi julli woon ale juddu woon alayhi salaatu wasalaam. Te Yàlla nañu binduma kenn pour sama bopp ku dul Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Leneen lu ma bind rek moom laa ko, moo tax ma bind ko. Kon nag ñun ñi nga xam ni jullit lañ, moom lañ topp, même ñu dul julli sax nangu nañ loolu. Kon yonent boobu alayhi salaatu wasalaam, bis bi mu juddu woon, weer wi mu juddu woon, bu delsee ñu daje ci, bég ci, kilifa yi waxtaan ak ñun, war ñu yonent bi naka la dunde woon, war ñu yonent bi fan la jaaroon, war ñu yonent bi coono yi mu sonnoon. Yonent bi dóor nañ ko, damm nañ bëmam, xaañ nañ ko, gaañ nañ ko ci tànk, waaye loolu yëpp mu takkaayu rek gëm li mu nekk, nekk ca. Kon nag bu ñu demee ba nga xam ne fi mu nekk nii dem nañ ba yëf yi mu ngi ci waaj a jeex, nañu góorgóorlu, nañu ànd, nañ nekk benn, nañu roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu ko defee rek, lam ñu sant ñu di ko def, lam ñu tere ñu ba ko, su boobaa dana sotti. Yëf yi nag, gannaaw diine ji muy lislaam, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, yonent bi daf ko jox ndigal ci ubbi tarixa. Cheikh Ibrahim, Yàlla jox ko ndigal ci jàng damm-damm bi, moo de xamal nit ñi Yàlla. Ubbi tarixa moo di Sénégal léeg-léeg dafa am ay rëcc-rëcc yu ñuy def. Maanaam man maa ngi ci tarixa murit, yow yaa ngi ci tarixa tijaan, kële nga ci tarixa laayeen, kële nga ci beneen tarixa. Ñu bëgg nag bañ a ànd, dañoo xamut lan mooy tarixa. Baat tarixa ci arab mooy yoon, c'est la route, c'est la voie, c'est le chemin, c'est là où on passe pour accéder à là où l'on va. Kon nag tarixa yoon la. Xam nga tey yow mi jóge Saare Jugaar yi jëm marché, kële jóge abattoir jëm si marché, kële jóge Ndorong jëm si marché, kële jóge Kundam jëm si marché, Ñoom ñëpp mënuñ jaar ci benn yoon wi. Kenn ku ci nekk fa nga jóge ak fi nga jëm si sa yoon la. Waaye nag ñun ñëpp buñ seetloo ni fi ñu jëm si benn la, ndax ñun ñëpp marché lañ jëm si. Kon yoon yi, kenn ku nekk yoon wa nga jaar da nga ca jaar pour egsi ci fi nga jëm. Kenn ku ci nekk tarixa bi nga ci nekk, bi nga nekk, da nga ci nekk pour toppatoo suñu borom alay suñu borom, toppatoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lim ñu digal. Kon kay loolu wax dëgg Yàlla buñ ci góorgóorloo dinañ ci mun a juboo. Kon nag maa ngi amaat mbégte, di am mbégte surtout ci weer wi, surtout ci guddi gi ñu jubal, surtout ci ni ko Cheikh Ibrahim taxawee woon di wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ju dul jeex mukk la. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi leen di gërëm.
Te gis nañu récemment ci réseaux sociaux yi benn xale bu góor muy biral ni di weddi li nga xamante ne nii Serigne Touba defoon na ko fi. Ban jàngat nga am ci réseaux sociaux yi ak moom mi nga xam ne yëkkati na kàddu yooyu jëmale ci tarixa murid?
Waaw, loolu yaakaar naa ni ñàkk xam la ak ñàkk yar ak itam gàtt gis-gis, ndaxte fii ci Sénégal tarixa yi fi nekk, tarixa tijaan la, ñi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif lañ topp, topp Cheikh Ibrahim Niass, topp ñeneen, topp ñeneen. Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu moom ci boppam jaar na ci tarixa tijaan, mais nag Yàlla may ko ay may, Yàlla defar ko muy def ay jéego di dem, def ay jéego di dem ba Yàlla may ko may goo xam ne wax dëgg Yàlla may gu kowe la. Kon nag wax dëgg Yàlla képp koo xam ne yaa ngi wax ci moom te waxoo wax ju rafet, waxu ku ñàkk xam-xam ngay wax, waxu ku ñàkk yar ngay wax. Ñun li ñu war moo di tijaan bi na bëgg murit bi, murit bi na bëgg xaadir bi, xaadir bi na bëgg salsaliyu bi. Ñun ñëpp nga xam ni benn bëgg-bëgg lañ am mooy topp yonent bi, te topp yonent bi aussi lenn lañ ci am mooy topp suñu borom. Kon nag ndaw lu munti doon ak koo munti doon ak foo munti jógee ak loo munti xam, soo waxee jëm ci tarixa murit di wax ju rafetut, amoo xam-xam wala dangaa waxe sa sago. Ñun ñëpp nañ booloo ànd topp diina ji, topp tarixa yi, egg ci lislaam. Bu ko defee incha allahu réew mi dana jëm kanam, réew yi dana jëm kanam.
Am nga ko ñu di ko jaajëfal sunu maam Baye Pathé Thiam, di ko ñaanal Yàlla mu gën ko fi bàyyi, fekkee ay at yu bari, génération bu ñëw mën a taataan ci li nga xamante ne ni mooy sa xam-xam, waaye itam taataan ci ay kàddu yooyu yëkkati rek ngir jëmale yoon, ngir rek réew mi ñëpp booloo nekk benn, rawatina tarixa yi. Ñu di la jaajëfal bu baax, lépp lu fi ruus si ay kàddu yoo xamante ne ni tegewul yoon, ñu di ko jéggalu rek, xëy na suñu xam-xam moo yeggul foofu wala njàng mi soriwul. Di la ñaanal Yàlla mu bàyyi la fi ba ci kanam incha allah.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wane ni xaj na xaw nañu bett tuuti, waajaluñu waxtaan wi, waaye yoon du yem ci benn. Am na nu mu demee woon, dana gën a xóot, dana gën a yaatu. Kon ñu ngi sant bu baax ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu ñëpp itam, ñu ngi leen jéggalu ci ñoom. Lépp lu ci rafet Yàlla ak ab yonentam la, lépp rëcc rëcc bu ci am xam ne doomu aadama mooy noonu, ñu ngi koy jéggalu ci mbooloo mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah.
Baay Allah Allah.
La ilaha illallah.